Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ngi nii toog ak sëru Massamba Seye, di ko jaalewaat, di ko wax masta, di fàttali rek ne Yàlla lépp lu mu def dafa daal di gën. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ça va soxna si, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax.
Di la mastawu, di la jaal Massamba Seye.
Maa ngi lay masta ñu bokk.
Mu nekk loo xam ne daal dinay metti lool, nga nekk sëram, daal di ñàkk sa rakk bu góor, metti na torop.
Metti na kay, fu metti yam metti na. Parce que ki ñu rey nii xamul dara, xale la. Maas bu ne xam na ni xolam rek moo ko yóbbu. Xolam rek moo ko yóbbu. Metti na nag si ñëpp, famille bi yëpp metti na si ñoom. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana.
Mu mel ne ki ñu rey daf la daal di laal lool, wax nga ko léegi léegi, Mass xale la, xamul dara, mu nekkoon nit ku baax, ndax tey bi ñu duggee ci kër gi xam nañ fi mu toll ci yéen, ndax nit ñi li ñu naan macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Mass moo nekkoon ak suñu doon wax Mass mooy kan, sëy?
Mass nit ku baax, laal na ma parce que man ak moom ñoo yorandoo si kër gi. Man fii laa doon vacances si sama bàjjen. Yaayam moom lañ ma tuddee. Maamam moom lañ ma tuddee, Ami Sarr. Moom tamit dafa teel a làqu. Mass mënuma sa wax ci moom. Ndax liñ naan lu ñëpp wax mooy dëgg. Nit ku baax, nit ku baax, du sax wax. Mën na wax ak yow ba pare nga tourné di ko laaj loo wax. Lu ma mënti wax, xolam moo ko yóbbu rek. Xolam moo ko yóbbu.
Mbir mi noo ko yëgee?
Parcelle laa dëkk, dama demoon ziar, mais ma ñëw tëdd, sama yaay sax moo ma woo, ma wax ma ko, mais choc la ma def parce que yaakaaruma ko woon, parce que bi ma koy mujjee gis biñ ne bi Korité amee 3 jours. Bi ñuy waaj a Korité.
Ba boo ko Lu mu la wax?
mu ñëw fa. Wax ma dara, maa ngi koy tooñ naan ko Mass doo woor, fekk man xam nga rek ma amoon ngànt wooru ma, may tàngal ceeb bi, mu ne ma ami doo ma mayaale, ma ne ko ay Mass li tax wooroo, mu ne ma moonte damay woor de. Loolu lañ mujjee waxante. Bi muy ñibbi maa ngi ko naan doo toog sax nga Korité fi, mais siggiwul sax xool ma. Fa meloon ni daf may tàggu. Jour boobu laa ko gëj a gis. Mais dañ doon déggante récemment.
Kañ nga gëj a dégg Mass?
Mooy jour bi ma lay wax ni bi mu ñëwee si bi Korité desee 3 jours.
Gisante ngeen, mais déggoo bi téléphone bi kañ ngeen gëj a déggee?
Non, téléphone am dafa yàqu woon nag.
Yan kàddu ngeen mujjee waxante?
Comme sa maga rak rek.
Nga am mbett lool, ñu woo la téléphone di nga wax Parcelle nga dëkk, ñu ne la Mass sa rakk daal dina génn àdduna, lan nga yëg ak sa réaction?
Métit rek, métti na torop, ndax bokk rek dafa foor, métti na moom, métti na torop.
Ñu ne kii ko faat bi mu génnee prison yàggul te ci koñ bi la dëkk.
Waaw, xaritam la, nee nañ bi mu génnee prison dañ ko gracier récemment. Bi mu génnee prison yàggul te moonte moom Mass moo ko doon tibbal añ. Nee nañ ci li ma dégg parce que man dëkkuma fi.
Ndeysaan. Moom anam waa ji?
Dafa daw.
Jot ngeen a dem gis ay famem?
Non, man dew ma de, dew ma.
Mais ngeen bokk benn koñ, mu nekk sa xarit, nga jékki-jékki ñu ne sa xarit boobu moo la faat, loolu mbett la.
Trop, bëri na fi nag, bëri na fi nag.
Loolu la ñuy wax naan ñu ci bari dañ naan xarit amatul, ndax xarit mën na la def loo xamante ni ëllëg doo yaakaar ne moom la. Lay wax ci loolu?
Kii de xam ma kan, waaye Mass fi mu tëdd nee bett na ko, bett na ko de. Ma koo xamante ne bi nga génnee yàggul te moo doon jël fii ceeb, boolu ceeb bi lu ko indil, xam nga ni kooku su ximili ko woowaatee buñ ko nee yaa ko rey du ko gëm. Metti na torop te dina ko bett.
Rey bi ci dëkk bi, bari waay bi, violence bi, loo ciy wax ak ban message ngay lancé?
C'est trop insécurité bi. Ñun pa man Parcelle laa dëkk. Récemment rek ki ñu rey 26 barki démb la.
Dafa bëri, dafa bëri. Bëri na, du ñaanaat rek ñu dimbali ñu, insécurité bi bëri na si dëkk bi torop. Da ngay tëdd sax, man sama bunt mu koy tëj ñetti yoon. Billaay, na ragal.
Ñu ngi lay masaw bu baax.
Merci beaucoup.
Di la ko jaal.
Merci.
Yàlla na ko Yàlla yaram. Yàlla may leen xolu muñ.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Amiin, merci beaucoup.
Chérie, papaam dama xoolal rek. Salaamaaleykum amee internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom daal di def jàmm, def ko ci réew mi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag maa ngi nii nekk fii Guédiawaye, marché bu bees, muy meurtre bi nga xamante ne nii daal dina fi am, muy Massamba Seye mi nga xam ne dañ koo daal di faat ba mu wuy ji boromam. Mu nekk loo xam ne daal dinay metti lool. Di leen masaw, di masaw famille bi, di ñaan Yàlla suñu borom daal di ko yërëm, xare ko aljana, di wax rek ne Yàlla suñu borom lépp lu mu def rek dafa daal di gën. Nii la ko tuddee woon. Mu toog ak maamam, fas yéene koo laaj rek mbir mi naka la demee. Maam, ñu ngi lay nuyu ba pare di la masaw.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax.
Mbir mi nekk loo xam ne dafa daal di metti lool, di la ko jaal, di wax rek ne Yàlla moom lépp lu mu programme rek dafa daal di gën. Mbir mi nan nga ko yëgee?
Waaw, man dama tey le matin, tôt le matin bi ma jullee ba pare, ma ne xaaral ma xool sama message parce que man je me couche tôt. Ndekete bàyyil nañ ma boobu message yu bari, ay 3 heures du matin lañ ma ko bàyyil, xam nga 2 heures. Léegi ma lire message yi, ñu ne ma daal Mass dafa am benn xaritam bu mu doon joteel ba kooku jam na ko, dee na. Loolu rek laa si yëg. Noonu laa ko yëgee noonu noonu. Après ma ñëw immédiatement, ñëw fii sur les lieux. Waaw, ci biir.
Yow yaa jur yaayam?
Non, man ak maamam ki jur yaayam ñoo bokk benn yaay. Waaw, sët la ci man. Waaw, maamam nag sama sœur boobu dafa gaañu, waaw.
Mass ñaata at la amoon?
Normalement war na am ay 21 ans, war na am 21 ans, waaw.
Lu mu doon def, da doon jàng wala da doon liggéey?
Waaw, mu ngi woon ci liggéey bi, ci business bi. Waaw, doon na dem ci papaam pàkk ba yooyu, comme tout bawol bawol, di dem di liggéey di ñëw.
Ki ko def jëf ju ñaaw jooju ba mu wuy ji boroomam, est-ce que xam ngeen ko?
Waaw, xam nañ ko, benn koñ bi la dëkk, mu ngi dëkk fii juste à côté, ñoo bokk benn koñ bi.
Dañ doon ànd ñoom ñaar wala?
Waaw, dañ doon nañu ànd ñoom ñaar. Moom nag moom moo mag na ko lu bari, écart d'âge bi mu ko magee bari na, mais nag ñoom ñoo doon ànd. Ñoom ñoo doon ànd, waaw.
Daan na ñëw dem ay jafe-jafe di leen expliquer, ñoom ñaar dañu yàgg am problème wala?
Non, problème ñoom ñaar moom mosuma ko yëg, mais nag par contre waa ji nga xam moom moo ko rey, repris de justice la, doon na dem prison di ñëw. Waa ji moom, loolu moom wóor na ma, mais moom mosuma dégg ne ñoom ñaar am nañ problème, waaw.
Waa ji yàgg naa def délit?
Waaw, récemment ci avril bi, paraît-il que ci avril bi lañ ko gracier lañ wax, xaw ma daal. Avril bi daal lañ ko libéré. Xaw ma le 4 avril bi, je pense bien.
D'accord. Li nga wax ne dangaa yëg ñu ne la Mass daal dinañ koy faat, mu nekk sa sët, bi nga yëgee ne Mass faat nañ ko, lan nga yëg ak nan la la def?
Waaw, cœur meurtri rek, j'étais très choquée aussi, tiit. Waaw, am na yu bari yu ma dal daal loo xamante ne jusqu'à présent maa ngi am ressentiment yooyu. Waaw, metti rek daal. Comme deret.
Deret dafa fort.
Voilà.
Soo ñu doon wax Mass tey, moom mooy kan?
Waaw, Mass xale la boo xamante ne franchement, en toute sincérité, dafa bëggoon joxe, il était très généreux. Waaw, comme nu ma ko waxee tantôt, am na fu ma ko doon wax sànq rek, moom xaritam bu am problème sax dina la far, dina la jox un toit, dina la jox tamit nga lekk, bool yi fii day dajale defar ñëw jox la, dina la jox sax même boo amuloo sol sax dina yëkkati yéreem jox la. Loolu moom nekkoon na ci moom.
Kañ nga mujjee gis Mass?
Mass xaw naa ko gëj a gis tuuti parce que man fii laa dëkkoon, j'habitais le quartier, mais dama déménager léegi moo tax. Mais à chaque fois ma gis yaayam dama koy laaj ay nouvelles am.
Bi nga mujjee gis Mass, yan kàddu ngeen waxante yéen ñaar?
Waaw, comme maam ak sët rek, damay foog moom léeg-léeg ma ne ko waaye danga ma dul jox dépense ma toggi wala yu mel wala ndékkeegu ma, mu yëkkati dara jox ma. Yooyu dama ko doon tooñee tamit. Ah, saa yu ma ko tooñee rek day sourire, chéri na nga def nangam ak nangam, mu sourire.
Moo nekkoon taawu yaayam?
Waaw, moo nekkoon taawu yaayam, waaw.
Yaayam di ko dal daal dinay metti lool, ana yaayam?
Yaayam mu ngi noonu yóbbu hôpital parce que tension bi moo monté yooyu, ñu di ko yóbbu hôpital.
Yaay dañu naan mook doom dañoo jege, yaayam nan la ko yëgee?
Ah, yaayam metti rek ci moom, metti comme yaay yëpp rek, comme yaay yëpp. La preuve en est que mu ngi nii feebaraat na sax, ñu ngi noonu di ko yóbbu hôpital. Loolu mooy wane ne dafa metti daal.
Mu nekk taaw yombul, yaayam doon yaakaar un jour viendra mu daal di koy wàcceel jabar ak yooyu, metti na tamit, betteel la ñu woo la ne la sa doom faat nañ ko.
Waaw, yaakaar bu tas rek, metti na trop. Ku nekk rek, man je me mets à sa place, bien vrai que maamam la, mais man je me mets à sa place. Ku ma ne woon sa doom nangam ak nangam, dafay metti metti, doo ko mën a supporter. Xanaa ak gëm Yàlla rek, gëm Yàlla rek, mais dafa metti daal.
Mbir mi ban heure la xew moom?
Man xoola, j'étais pas présente, j'étais pas sur place. Déggoo ma ne la.
Mais wax nañ la mbir mi ban heure la xew?
Waaw, tardivement la nuit. Waaw, guddi la woon, démb la woon si guddi, démb la woon si guddi. Yóbbu nañ ko hôpital, mu gaañu, jam nañ ko. D'ailleurs nee na, paraît-il que nee nañ ki ko jam sax moo ko yóbbu hôpital, déposé ko fa, daw.
Ki ko jam?
Waaw. Loolu la ñu wax.
Dafa yoroon oto?
Non, dafa gaare taxi yóbbu ko ci dem. Mais xam nga tamit am na yoo xamante ne fekkee ma ko. Kon nag foofu rek laay mën na yem daal.
D'accord, parce que ki ko jam yaakaarul woon ne jam bi après lii la koy mën a jural.
Je sais pas, mais daal nee nañ daal moo ko yóbbu, moo jël taxi yóbbu ko hôpital, après disparaître. Loolu la ñu wax daal.
Mass, papa mi ngi fi?
Papa mu ngi fi, xam naa mu ngi génn, peut-être su génnee ci jàkka ji léegi sax dina wax ak yéen.
D'accord. Maman, ñu gis ne loolu dafa nekk loo xamante ne nii fan yi dafa daal di bari lool, rayaate bi ci dëkk bi dafay gën a yokku. Lan nga ciy wax ba ñu bari sax dañoo daal di ragal ne dëkk yow kese sax wóoratul?
Ah, gis nga ko de, insécurité bi moom c'est partout, mais fépp la, fépp la. Man daal lii moom il faut ñu toog waxtaan ci, uti solution, waaye insécurité bi moom, nit ñi seen fit sax toogatul. Waaw, arme la ñuy fooyee, moom la ñuy waxtaanee. Crime bi daal moom c'est récurrent. Waaw, bare na torop, waaw.
Te dañu naan ki lay rey lu ci bari danga koy xam léegi.
Mooy noonu de, mooy noonu rek, mooy noonu daal.
D'accord, ñu daal di sàkku rek yoon daal di jëlaat ay matuwaayam, ndax daal dinay metti loolu. Ñu daal di lay bàyyi nga daal di wax sa ay dernier mot ak lan ban message, du moins ban message ngay lancer.
Waaw, xam naa yoon moom dina def liggéeyam, parce que moom ñun suñu justice sénégalaise bi moom, xam naa am ku nekk am na ci yaakaar, te Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, suñu force de l'ordre yi moom, police ak gendarmerie moom, wax dëgg Yàlla, liggéey moom bàyyi ko seen loxo. Moom incha Allah bu ci Yàlla àttee moom, sous peu de temps dinañ ko cueillir, fu mu munti nekk dinañ ko jëli, ñëw teg ko ci yoon. Waaw, loolu daal laa mën a wax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, maa ngi leen di remercier bu baax.
Xare aljana ak Seydina Muhammad.